Moom la buur bi daan nattee. Ñenn ñi ne buur bi da ci daan naan, ñenn ñi ne li nga xamante ne mooy or la, ñii ne xaalis la. Waaye ngir fonk bi nga xamante ne moom la fonkoon li nga xamante ne mooy ñam yi nga xamante ne moom la ñuy jox doomu aadama yi, moo taxoon mu def nattikaay boobu noonu di loolu. Yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg feeñal mbir mi, mu ne leen képp koo xamante ne feeñal nga ko daal, danaa la dolli li nga xamante ne mooy marchandise bi nga xamante ne moom nga fiy wut si, te lii ma lay wax nii toogu naa ci képp koo feeñal. Ba loolu amee nag, xaalu lañ wax ñoom ñi nga xamante ne ñooy doomu baay Yuusuf yi, xaalu ngi daal di wax tallaahi waat nañ ci Yàlla, laxad ci dëgg-dëgg alimtum, laxad alimtum xam ngeen ne yéen maa ji naa ñooñu li nufsida ngir yàq fil ardi ci kaw suuf si, wa maa kunnaa te nekkuñu tamit saarixiina di ay sàcc de. Lii mooy li nga xamante ne doomu baay ki nga xamante ne mooy Yusuf, lii lañ ko tontu. Ñu ne ñoom kat ba ñuy ñëw si dëkk ba ki nga xamante ne mooy Misra, sàcc taxutoon ñu jóg, waaye jóguñu woon tamit ngir yàq li nga xamante ne mooy suuf si. Xaalu si lañ waxee ne fa ma jazaauhu, ñi nga xamante ne ñooy yonent Yàlla Yusuf ak ay gaayam, ñu ne ko waaw, ana lan mooy fayu ki nga xamante ni moom moo sàcc li nga xamante ne mooy nattukaayu buur bi, suñ ko jàppee lan mooy nekk fayam? In kuntum kaasibiina, ndem nekk ngeen di ñoo xamante ne waxu leen li nga xamante ne mooy dëgg. Xaalu ñu daal di koy wax ñoom mbooloo ma, ñoom doomu bàyyi, ñu ne jazaauhu fayam man mooy képp koo xamante ne rek wujida fi rahlihi, fekk nañ ci ay marchandise, fekk nañ ko ci ay marchandise am, fa huwa jazaauhu, moom mooy nekk fayu li nga xamante ne mooy sàcc ba. Suñ borom ne kazalika noone najzi la ñuy fay azzalimina ñi nga xamante ne ñooy tooñkat yi. Mu ne fa badaa mu daal di tàmbale bi awiyatihim ci li nga xamante ne mooy ci seeni marchandise yi, xabla wi'aai axihi, lu njëkk muy dikk ci ki nga xamante ne mooy marchandise rakkam ja, su ma topp astaxrajaha mu daal di koy génne min wi'aai axihi ci li nga xamante ne mooy marchandise rakk ja. Mu ne kazalika noone kidnaa lañ fexele li Yusufa ñeel ki nga xamante ne mooy Yusuf. Mu ne maa kaana li yaquzu akaahu, nekkul di jël ki nga xamante ne mooy rakkam ja fii diinil maliki, ci diine ba nga xamante ne moom la buur boobu nekkoon. Ndax wax naa la ne sharia bi nga xamante ne moom moo taxoon ñu récupéré ki nga xamante ne moom moo sàcc di Benyamin, mooy li nga xamante ne moom lañu attewoo, mooy atte bi nga xamante ne mooy atte ci diine yonent Yàlla Yankuba. Suñ borom ne illa loolu nag illa an yashaa, bu loolu rek dafa nekk lu neex Allahu Yàlla. Mu ne narfa'u daañu yëkkati darajaatin ay daraja man nasaaw ku ñu soob, wa fawqa kulli zi ilmin, te kawe nag bépp borom xam-xam, wa fawqa nekk na lu gën a kawe zu kulli ilmin, borom xam-xam bu nekk rek alimun, am na koo xamante ne moom moo la ëpp xam-xam foofu. Kon Yusuf alayhi salaam nii la def, mooy tàmbale na visité li nga xamante ne mooy marchandise ñi nga xamante ne ñooy frère yi, mu visité ñoom ñëpp ba seen bos daal di daj, mu daal di ñëw tàmbale ci ki nga xamante ne mooy bosu rakkam ba. Ba mu ko visité nag daal di ko ciy génne, ndax moom moo ko ci dugaloon ngir mu mën a récupérer ki nga xamante ne mooy Benyamin. Ñu ne bu tëboon rek tàmbale ci ki nga xamante ne mooy rakk ji, kon danañ ne pexe bi kat ñi ñoo ko solool, moo tax mu tàmbale ci mag ñi daal di mujj ci ki nga xamante ne mooy rakk ji. Ba loolu amee nag, suñu borom subhaanahu wa taala ne lii kat la yonent Yàlla Yusuf mën a def ba récupérer ki nga xamante ne mooy rakk ji ci diine bi nga xamante ne moom la baayam nekkoon. Seen sàcc ne képp koo xamante ne sàcc nga, yow mi nga xamante ne yaa sàcc, yow la ñuy fayee li nga xamante ne moom nga sàcc. Suñu borom subhaanahu wa taala ne moom mooy ki nga xamante ne mooy yëkkati daraja ku ko neex, te borom te noo am am xel rek wala noo am am xam-xam, am na koo xamante ne moo la ëppale foofu. Ba loolu amee nag, borom bi subhaanahu wa taala muy xibaar li nga xamante ne moom lañ tontu ñi nga xamante ne mooy doomu bàyyi li nga xamante ne moom lañ tontu ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Yusuf. Xaalu lañ wax ne in yasrif, ndem sàcc na rek, fa xadda ca dëgg-dëgg saraxa sàcc na ak kun ak frère boo xamante ne loolu ñeel na ko moom, bi maanaam Yusuf la ñuy wax ne bu dee Benyamin sàcc na rek, Yusuf tamit mosoon na nekk li nga xamante ne mooy sàcc, bi maanaam mos na sàcc. Ñoom nag li nga xamante ne moom la ñuy tuddee sàcc mooy comme benn zaaru xërëm la boo xamante ni comme zaaru doomu tubaab boo xamante ne ñu ne maamam bi nga xamante ni moo jur yaayam moo ko moomoon, yonent Yàlla Yusuf jëloon ko daal di koy toj sànni ko. Ñu ne loolu la mooy li nga xamante ne moom la sàccoon. Moo tax ñu ne ko bu dee kii tamit sàcc na rek, kon dafa jël tànk magam ji nga xamante ni mooy Yuusufa, ndax kooku tamit mosoon naa sàcc min xablu su lu jiitu woon. Fa asaraha si la ko nëbbee moom Yuusufa ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Yusuf fi nafsihi si boppam, wala yubdiha feeñalu ko de lahum ñeel leen, bi maanaam nëbb na ne wax jooju nga xamante ne moom la ñuy wax moom yonent Yàlla Yusuf moom moo toog noonu mu nëbb ko, ndax ñooñu bañ a xam ne moom mooy Yuusufa. Xaala si la wax antum yéen de sarru makaana, yéen daal yéen a gën a yées ci li nga xamante ne mooy si tolluwaay. Wallahu Yàlla nag alamu ko xam na bi ma tasifuuna ci yi nga xamante ne moom ngeen di melal.
Xaalu lañu wax yaa ayyuhal azizu, te yow ko tedd gi, inna lahu, nekk kii nga xamante ne mooy Benyamin, moom day ñeen na ko aban ak baay boo xamante ne cheikhan mag la, kabiran bu màgget sax. Fa xuz, kon na nga jël axadana kenn si ñun makaanahu ci place am bi, maanaam kii day baayam bi nga xamante ne moom lañ bàyyi kër ga, mag la boo xamante ne dafa màgget lool, dafa ñuy ñëw dañoo fasante woon ak moom kóllëre. Kon nag comme moom moo sàcc te moom moo ci gën a nekk xale, na nga jël kenn si ñun nga remplacer ko ko. Inna naraaka, ñun day gis nañ la yow buur bi, maanaam yow Yusuf, minal muhsinina, nga bokk si ñi nga xamante ne dañuy rafetal lool. Ba loolu amee nag, xaala la wax moom Yusuf, maazallah, maa ngi muslu si Yàlla, an naqudu ba ñu jël ilaa man wajada, budul koo xamante ne fekk nañ mata ana li nga xamante ne mooy sunu matériel indahu fu moom fi moom. Su boobaa suñ defee loolu, buñ jàppee keneen koo xamante ne bokkul ak ki nga xamante ne moo ñu sàccoon, inna kon ñun nag isan la zalimuuna, kon daañu bokk si ñi nga xamante ne dañuy tooñ. Kon gannaaw ba nga xamante ne jàpp nañ Benyamin, ñoom mag ñi nee nañu ki nga xamante ne mooy Yusuf nañ ko bàyyi moom mu ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñibbi si seeni baay, waaye mu jël keneen remplacé ko, kooku xaar foofa. Ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Yusuf nag mu ne loolu mënul ne, damay muslu si Yàlla sax jàpp koo xamante ne deful la tax ñu jàpp ko, su boobaa kon danaa tooñ, danaa bokk si ñi nga xamante ne dañuy bàkkaaru. Ba loolu amee nag, suñ borom subhaanahu wa taala di wax ne muy xibaar ñi nga xamante ne ñooy mbokk Yusuf yi, ba nga xamante ne dem nañ ba jaaxle, daal di bàyyeeku lool ci mbiru ki nga xamante ne mooy Benyamin lay doon, ndax fasante woon nañu ak moom li nga xamante ne mooy kóllëre. Mu ne falama stay asu, ba nga xamante ne xaddi nañ nag minhu ci moom, xalasu lañ beru na moo gën a nekk mag ci ñoom, ne alam taalamu, ndax xamu leen yéen ne anna abaakum, nekk ki nga xamante ne mooy seen baay, xad ci dëgg-dëgg akaza jàppoon na aleykum si yéen mawsi ma faratum ci la nga xamante ne defoon ngeen ko fi Yusufa, ci li nga xamante ne ci mooy ci yonent Yàlla Yusuf. Mu ne falan abraha mooy Misra xatta yaazana lii, bu dul rek mu jox ma ci ndigal abbi mooy ki nga xamante ne mooy sunu baay di Yankuba, aw yaxkuma wala mu àtte allahu lii ñeel ma, wa huwa moom Yàlla kay xayru xaakimiina, mooy ki nga xamante ne moo gën a mën a àtte ñuy àtte. Mu ne leen nag irji'u, dellu leen, ila abikum, ci seen baay. Fa xaalu ngeen wax yaa abana, yow sunu baay, inna abnaka, ni ki nga xamante ne mooy sa doom di Benyamin, saraxa sàcc na, wa ma shahidna te seede wuñu illa bi ma alim na, bu dul te li nga xamante ne moom la ñu xam rek. Wa ma kunna, ñun nag nekkuñu lil xaybi ñeel li nga xamante ne dafa faddu, xaafisiina, doon ñoo xamante ne dañ koy wattu de. Boo ko weddee nag, wasal xariyata, na nga laaj dëkk ba nga xamante ne allati ba nga xamante ne kunna nekkoon nañ fiiha ca foofu noonu, wala xirra ak njëgg ba nga xamante ne ñoom lañ àndaloon, allati ya nga xamante ne axbal naa jiitu woon nañu fiiha ci foofu, wa inna ñun kat la saadihuuna way dëggu lañ de. Kon gannaaw ba nga xamante ne wax nañ ba sonn ngir Yusuf, yonent Yàlla Yusuf bàyyi leen ak ki nga xamante ne mooy Benyamin ngir ñu mën koo yóbbaale, Yusuf daal di bañ. Ba loolu amee ñu ñaan ba sonn daal di xaddi nag. Ba loolu amee nag si lañ beru nag di déewante ki nga xamante ne moo gën a nekk mag si ñoom. Mu ne leen waa yéen xanaa da ngeen a xamul wala da ngeen a fàtte ni ki nga xamante ne mooy sunu baay ba ñuy ñëw dafa sa fasante woon ak ñun li nga xamante ne mooy kóllëre, ba ñu waatal ko ne ko mu ñuy ñëw dana indaale ki nga xamante ne mooy Benyamin ak li nga xamante ne moom lañ defoon Yuusuf tamit, xanaa da ngeen koo fàtte. Kon bii yoon suñu demee ñun ñëpp tamit te indaale wuñ ki nga xamante ne mooy Benyamin, kon dana ne la nga xamante ne lañ defoon Yuusuf moom lañ def ki nga xamante ne mooy Benyamin tamit. Mu ne leen nag man fii nga xamante ne laa nekk ci Misra, fii ma ñëw ci Yuusuf nii, du ma fi teggi benn tànk, du ma def benn jéego ne damay dellu, bu dul rek moom sama baay moo ma ci jox ndigal, wala sax Yàlla ñëw àtte mbir yi, mbir yi daal di leer, ndax moom Yàlla dong mooy ki nga xamante ne moo mën a àtte mbir yi. Ba mu ak waxee loolu nag mu ne leen nag yéen ñi nga xamante ne yéen a ci def nag, yéen juróom-ñeent yi, yéen dellu leen ci ki nga xamante ne mooy ci seen baay Yankuba. Boo leen demee ci moom nag na ngeen ko xamal ni nga xamante ne noonu la mbir yi demee. Boo leen demee nee leen ko daal yow sunu baay, ki nga xamante ne mooy sa doom di Benyamin, kooku day dafa sàcc, te la nga xamante ne moom la sàcc nag mooy ñettukaay buur bi. Ba mu ko sàccee nag moo tax ñu téye ko, mënatul ñëw remplacer ko li nga xamante ne moom la sàcc. Ni li nga xamante ne moom la ñu lay wax nii nag mooy li nga xamante ne moom la ñuy seede, li ñu xam rek moom lañ lay seedeel, mënuñoo xam nag ba xam Lu tax mu dugg, mu dugal, lu tax nattukaay ba dugg ci li nga xamante ne mooy marchandise am, wala lu ko fa dugal, wala naka la fa duggee, loolu ñun amuñu ci benn xam-xam. Waaye bu dee weddi nga ko tamit, laajal dëkk ba nga xamante ne ba ñuy dab di ñuy yuuxu sàcc fu ñu fekkoon, boo leen laajee ñooñu dinañ la ci wax dara, wala sax nga laaj njëg yi nga xamante ne mooy jëndkat yi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon te daje woon ak ñoom, nga laaj leen, su boobaa dana la gën a leer. Ba loolu amee na, xaala la wax seen baay, bal ci dëgg-dëgg sawalat rafetal na lakum ñee leen anfusukum seen bopp am ren ak mbir. Seen baay ne ah, defati ngeen mbir, mbir boo ko xamante ne yéen a ko rafetal ci seen gis-gisu bopp. Seen baay ne leen fa sabrun jamil, man daal damaa fas yéene muñ, muñ boo xamante ne muñ bu rafet lay doon. Mu ne asa amaana allahu Yàlla an yaatiya nii mu andil ma leen bihim si ñoom jami'an mboolem seen, bi maana amaana borom bi subhanahu wa taala mu indil ko ki nga xamante ne mooy Yusuf ak ki nga xamante ne mooy Benyamin, si muñ bi nga xamante ne moom lay muñ ci muñ bu rafet. Kon ki nga xamante ne mooy Yanquba xamoon na ne ñi nga xamante ne mooy doomam yi faatuwuñu te dara dalu leen, te yàgg-yàgg bés dana ñëw suñ borom subhanahu wa taala dana leen indiwaat ba si li nga xamante ne mooy ci loxoom. Mu ne innahu ni ki moom Yàlla huwal alim, mooy ki nga xamante ne moo am, moo xam boog, alxakim mooy ki nga xamante ne moo xereñ. Wa tawalla mu daal di du mooy leen anhum si ñoom. Xaal waxaala ci la wax yaa asafi, mu ne woy sama pertange ala Yusufa, ci li nga xamante ne mooy ci Yusuf. Wa biyaddat mu daal di weex ay naahu li nga xamante ne mooy ñaari bëtam yi, minal huzni ci li nga xamante ne mooy gàcce, ci njàqare bopp. Wa huwa moom kazimun, mu nekk koo xamante ne dafa fees dell ak li nga xamante ne mooy njàqare. Xaalu doomam yi di wax ak moom bàyyi de, ñu ne ko tallaahi waat nañ ci Yàlla, tafta'u doo deñ rek tazkuru du xalaat Yusufa ki nga xamante ne mooy Yusuf, xataa takuna ba nga nekk xaradan di koo xamante ne da nga feebar ba lott lool ci xalaat bi nga xamante ne moom ngay xalaat Yusuf di ko jooy. Aw takuna wala nga nekk minal haalikiina, ñi nga xamante ne sax dañuy jooy ba rey seen bopp. Ki nga xamante ne mooy seen baay mu ne leen xaala mu daal di wax innama asku du ma rek lu dul danaa tawat, damay tawat baasi li nga xamante ne mooy sama naqar wa xuzni ak sama njàqare ilallahi ci Yàlla, wa alamu te ku xam la minallahi ci Yàlla maa laa taalamuuna loo xamante ne xamu leen ko. Kon ba nga xamante ne dem nañ ci ki nga xamante ne mooy seen baay yëgal ko, seen baay ne leen yéen daal defati ngeen mbir mu ñaaw boo xamante ne da ngeen koo rafetal ci li nga xamante ne mooy ci seeni gis-gis. Waaye li nga xamante ne moom la jullit war a taxaw mooy muñ, ndax ba ñëwee wax seen baay lii tamit, seen baay dane moom li nga xamante ne moom la ci def rek mooy muñ rek. Amaana borom bi subhaanahu wa taala dana leen indi ñoom ñaar ñëpp, ndax moom mi ki nga xamante ne moo xam fa ñu ne, moo xam tamit lu tax mu doxalee mbir mi nii. Ba loolu amee nag la leen won gannaaw, won leen li nga xamante ne mooy njàqareem. Doom yi ne ko yow sunu baay, yow xanaa doo bàyyi jooy bi nga xamante ne moom ngay jooy, yaa ngi jooy boobu ba léegi ba sa bët yi muuru ba gisatoo dara. Jooy bi nag boo bàyyi di xalaat ki nga xamante ne mooy Yuusuf ba mu jaral la ngay jooy jooy métti yi, bu yàggee dana la indi feebar wala sax sa bakkan mën na see rotaale. Ki nga xamante ne mooy seen baay mu ne moom li nga xamante ne mooy njàqareem ak soxlaam yépp, ki nga xamante ne moom la koy, moom ki nga xamante ne moom la koy dénk mooy ki nga xamante ne mooy borom bi subhaanahu wa taala, ndax moom moo xam loo xamante ne lu kenn xamut. Ba loolu amee nag ki nga xamante ne mooy Yankuba bàyyi doom yi, mu ne doom yi nañ dem, nañ dem ki nga xamante ne mooy Misra, nañ dem seeti ki nga xamante ne mooy ay doomam. Bu ko defee bu ñu découragé benn yoon, ndax jullit warul découragé ci lu muy def. Mu ne bu ñu xàddi, bu ñu découragé, bu ñu bàyyeekoo, nañ dem seeti ki nga xamante ne mooy Yusuf ak rakkam jëf di Benyamin. Mu ne leen yaa bunayya, yéen samay doom, izhabu dem leen, fa taxassasu ngeen gestu. Kon taxassus ak li nga xamante ne mooy tajassus duñu benn. Taxassus mooy li nga xamante ne yaa ngi gëstu loo xamante ne lu baax la, waaye bu dee tajassus la mooy ngay lëndati lijjanti loo xamante ne lu bon la. Moo tax ki nga xamante ne mooy seen baay mu ne dem leen ngeen dem gëstu ji ki nga xamante ne mooy Yusuf wa axiihi ak rakkam ja di Benyamin, ne wala tayasu bu leen xaddi min rawxillahi ci yërmande borom bi subhanahu wa taala.
Innahu na ko moom laa yay asu du xaddi mukk min rawxillah ci li nga xamante ne mooy yërmande borom bi subhanahu wa taala illa xawmun kafirun, budul ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla. Kon jullit moo tax noo nekk nekk si njàqare wala noo nekk nekk si tiit wala ak bàkkaar boo mën a def, na nga dellu si borom bi subhanahu wa taala daal di koy tuubal, parce que yéene ne loolu nga xamante ne si nga nekkoon dootoo si mas a jaar benn yoon ba ni ngay sàngoo suuf. Te li leen desee si biir dund nga def li nga xamante ne mooy santaane borom bi subhanahu wa taala, bàyyi tere yi. Moo tax ki nga xamante ne mooy Yaquba mu ne li ki nga xam jullit bi waru xaddi benn yoon si li nga xamante ne mooy yërmande borom bi subhanahu wa taala. Mu ne falama daxalu, ba nga xamante ne dugg nañu alayhi ci moom, xaalul lañu wax yaa ayyuhal azizu, te yow ku tedd gi, masana ñun daal laal nañu lool, wa ahlana ak ñi nga xamante ne mooy suñuy njaboot, ak durru li nga xamante ne mooy xiif bu métti ak jafe-jafe ak njàqare bu métti, wa ji inaata dikki nañ bi bidaatin ci xaalis boo xamante ne musxatin bu lamb la lool, bi maanaa njëg la boo xamante ne mënul jot, mënul jënd li nga xamante ne moom lañ soxla ci li nga xamante ne mooy marchandise. Gannaaw ba ñu dellu si waatee ci ki nga xamante ne mooy Yusuf, lii lañ ko wax. Ñu ne ko nag fa aw fii na nga matal lanaa ñeel alkayla li nga xamante ne mooy natt bi nga ñuy nattal suñuy marchandise, wa tasaddaq wala sax nga saraxe alaynaa si ñun, inna Allaha naka Yàlla yajzi dana fay al mutasaddiqiina ñi nga xamante ne dañuy saraxe. Kon ba leen seen baay waxee ne nañ dellu dem wëri ki nga xamante ne mooy Yusuf ak rakkam ja, delluwaat nañ di utaale li nga xamante ne mooy marchandise, fekk na jeexal nañ tàkk la nga xamante ne moom lañ yor, mënatul jënd ci dara. Moo tax ñu ne ko yow ko tedd gi kat, ñun ñëw nañ ak suñuy jaaxle ak suñu xiif, suñu sonn ak suñuy njàqare, waaye nag dañoo bëggoon nga matalal ñu li nga xamante ne moom nga ñuy jaay, ndax njëg ba nga xamante ne moom lañu indi nekkutul njëg boo xamante ne mën naa am la nga xamante ne moom lañ boor, ñun moom lañ bëgg a jënd. Ñu ne ko nag ñu matal te natt bi nga xamante ne moom nga ñuy nattal, ndax lu waaye def su lu baax borom bi subhanahu wa taala moom moo lay fay. Lépp loo xamante ne saraxe nga ko tamit doomu aadama moo koy jël, waaye borom bi subhanahu wa taala moom moo lay fay. Ci ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Yuusuf, ba nga xamante ne netti leen rakk ya frère yi rek netti leen nañ ko na nga xamante ne noonu la ñuy dundee ci coono, ci xat-xat ak ci ñàkk li nga xamante ne mooy dund. Ci la xelam demee ci ki nga xamante ne mooy ci seen baay, moom tamit mu daal di am njàqare lool, te moom mënul nekk ci xéewal bu mel noonu, nekk ci jàmm ju bari, seen baay ak ñi nga xamante ne ñooy seen doomu baay ñoom ñu ne ci jaaxle yooyu. Alayhi salaam. Ba loolu amee yërmande ak ñeewente daal di koy dugg. Ba loolu amee nag moom Yuusufa ci la waxee, xaala la wax, xël alimtum, ndax yéen xam ngeen maa faaltum la nga xamante ne moom ngeen def bi Yuusufa ci Yuusuf wa axiihi ak rakkam ja, is antum jamono ja nga xamante ne jaahiluuna da ngeen a réeroon. Xaalu ñu daal di koy wax doomu bàyyi, ñu ne ko a innaka naka yow la anta Yuusufa, ndax yow yaa Yuusuf. Foofu la Yuusuf feeñee ñi nga xamante ne ñooy doomu baayam yëpp, gannaaw ba yaramam dawee mënatu leen a sonal, tegaat leen loo xamante ne dafay métti. Ci la feeñee lay boppam, mu ne leen waa yéen ndax xam ngeen li ngeen def ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Yuusuf ak rakkam ji nga xamante ne mooy Benyamin, gannaaw jamono ji nga xamante ne ba ngeen di def loolu fekkoon na ngeen nekk ñoo xamante ne da ngeen a réeroon lool, ndax réer weesul loo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko namm ci jaamam, nga ne yow da ngay def ay pexe ba loolu du am, te borom bi subhaanahu wa taala képp kuy def pexe rek moom mooy ki nga xamante ne moo la gën a mën a def ay pexe. Ñu ne ko nag ndax yow yaay Yuusuf? Xaala la wax moom Yuusuf, ana Yuusuf, man maa Yuusuf tey, wa hada axi, te kii tamit mooy ki nga xamante ne mooy sama rakk ji. Xade ci dëgg-dëgg man na xéewale na allahu Yàlla alayna si ñun, innahu na ko moom Yàlla man yattaqi képp koo xamante ne ragal na ko moom borom bi subhaanahu wa taala, nga boole ko wa yasbir da ngay muñ, fa inna Allaha naka Yàlla laa yudii'u du neenal ajral muhsinina fay ñi nga xamante ne dañuy rafetal. Xaalu la ñu wax tallahi waat nañ ci Yàlla la xadd te dëgg-dëgg asaraka allahu Yàlla gënal na la alayna fi ñun, wa in kunna ñun daal nekk nañ la xaatiina doon ñoo xamante ne dañoo juumoon. Xaala la wax moom yonent Yàlla Yusuf, laa tasriba bu leen yedde aleykum, laa tasriba déet may yedd aleykum si yéen, al yawma tey jii yaxfirallah Yàlla dina jégal lakum ñeel leen, wa huwa arhamar rahimin moom moo gën a mën a yërëm ki nga xamante ne day yërëmee de. Kon ku yërëmaate rek borom bi subhanahu wa taala moo la ko yërmande. Gannaaw ba ñu xamee ne kii mooy Yusuf, Yusuf na leen man la kay, man maa Yusuf te kii mooy sama rakk ji nga xamante ne mooy Benyamin. Waaye nag Xéewal boo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala na moon na ko ci ñun, matale na ko ba mu mat sëkk. Ne nag jullit bi fépp foo mën a tàllu ak coono bu mu mën a doon, ak naqar bu mu mën a doon, ak métti métti bu mu mën a doon, lu mu doon ci sa biir dund, da nga war a ànd ak li nga xamante ne mooy ragal Yàlla. Waru laa caalit loo ba def loola loo warut a def, wala mu lay wax loo warut a wax, wala mu lay dem loo foo warut a dem. Moo tax boole ko ak li nga xamante ne tamit mooy muñ, muñ ci coono yi nga xamante ne moom la la borom bi subhaanahu wa taala teg ngir nga mën a jot la nga xamante ne moom ngay jot. Ndax kenn ku si nekk ñi nga xamante ne noonu la say mbir toll ci borom bi subhaanahu wa taala. Xaala la wax sawfa astaghfiru lakum, amaana yéexi yéexi dana leen jéggal, rabbi sama borom, innahu naka moom huwal afuuru mooy ki bëri sutura, rahimun ku bëri yërmande. Kon ba nga xamante ne nag ñëw nañ sànni ki nga xamante ne mooy Yanqooba yére bi nga xamante ne mooy yére yonent Yàlla Yuusufa, di la yonent Yàlla Yanqoob tàmbale di gis nag. Ba mu tàmbalee di gis ne leen man day waxoon naa leen ni xetu ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Yuusuf moom may xeen ngeen weddi ma, waaye li ma leen waxoon am na de. Te waxoon naa leen tamit samay mbir yëpp dama koy teg ci ki nga xamante ne mooy borom bi subhaanahu wa taala, amaana mu andil ma leen ñoom ñaar ñëpp ci li nga xamante ne mooy ci samay loxowaat. Ba loolu amee nag doom yi daal di xam ne ñoom day juum nañ ci jëf boobu nga xamante ne moom lañ jëf. Ñu ne ko nag yow sunu baay, ñu ngi lay ñaan pour nga jéggal ñu li nga xamante ne mooy njuumte bi nga xamante ne moom lañ def, ndax ñun kat juum nañ lool. Seen baay tamit ne la yéex a yéex ki nga xamante ne mooy borom bi subhaanahu ki nga xamante ne mooy baayam daal di rot sujjóotal ko sujjóot li nga xamante ne mooy sujjóot lonkoñ bi, maanaam màggal ko ci gëj a gis ba nga xamante ne moom la gëj a gis baayam, ak gént ba nga xamante ne moom la ko firiloon, ak yonente ba nga xamante ne moom la doon ci moom, ak wayjur ba nga xamante ne moom la doon ci moom, moo tax mu màggalee ko noonu. Mu ne ko nag yow sama baay, lii day mooy firi xanaa gént ba nga xamante ne moom nga ma firiloon te ma géntoon ko, lii de moo nekk nii, ndax suñ borom def na lépp loo xamante ne firiloon nga ma ko, lépp nekk na li nga xamante ne mooy dëgg, te rafet na tamit. Borom bi subhaanahu wa taala rafetal na sama mbir, ndax génne na ma ci biir kaso gi gannaaw ba ma fa nekkee ci ay at ci xat-xat, waaye génne na ma ba pare setal ma ci wet. Waaye tamit bokk na ci li ma xam li nga xamante ne moom ma gën a kontaan loo mooy samay njaboot yëpp, bi maanaam samay famille yëpp jëlee na leen fi nga xamante ne mooy ci village ba, andi leen fii ci Misra ñu nekk ak man. Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd nekk ci li nga xamante ne mooy ci jàmm. Gannaaw ba nga xamante ne seytaane dugg na sama diggante ak ñi nga xamante ne ñooy samay mbokk, bi maanaam samay frère, ne Yàlla nag mooy ki ñeewante, mooy def lépp loo xamante ne neex na ko. Kon yonent Yàlla Yusuf nii la dajee waat ak ñi nga xamante ne ñooy ay way juróom ak ay mbokkam, daal di juboo waat ak ñoom. Mu ne rabbi, kon ndeke doomu aadama bu dee suñ borom subhaanahu wa taala dafa laa defal xéewal, xéewal googu noonu mooy danga cee war a sant borom bi subhaanahu wa taala. Moom Yàlla defal na ko xéewal, def ko muy yonent, xamal ko li nga xamante ne tamit mooy firi gént, mu dem bay diriger ak réew lëmu. Yàlla defal ko xéewal tamit mu daal di dajewaat ak ñi nga xamante ne ñooy ay famille ak ñi nga xamante ne ñooy baayam ak ay tantam. Moo tax muy sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal ba nga xamante ne moom la ko xéewalal fii ci àdduna. Mu nag moo tax mu ne rabbi, yow sama borom, xaddi ci dëgg-dëgg aatayta nii jox nga ma minal mulki ci nguur, wa allamtani te xamal nga ma mina taawil ahadisi ci firi gént, faatiri samawaati, yow mi nga xamante ne yow yaa sos juróom-ñaari asamaan, wala ardi ak juróom-ñaari suuf, anta yow Yàlla wali yi yaay ki nga xamante ne yaa méngoog sama mbir fii dunya fii ci àdduna bi, wal axira ak keroog yowmal qiyaam. Te wax fa nii nag ma faat musliman, mu nekk koo xamante ne damay ommatu jëmale ci yow, wal xii nii te nga yeggale ma bi saalihiina ci gaa yi nga xamante ne dañoo sell lool. Kon yonent Yàlla Yusuf lii la mujj di sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal bi nga xamante ne moom la ko defal ci wàllu nguur ak wàllu xam-xam ak li nga xamante ne mooy wàllu nubuwa. Sant ci borom bi subhaanahu wa taala ngir mu defal ko jàmm jooju fii ci àdduna, mu sax tamit bu keroogee yowmal qiyaam. Mu daal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Nee na ba mu ñaanee nag tawaffani musliman bi, ba mu ko waxee borom bi subhaanahu wa taala weesu wut loo mat juróom-ñaari fan rek, borom bi subhaanahu wa taala daal di def mu faatu. Moo tax mu ñaan Yàlla ne ko borom bi ne ko faat, te bu ko faatee tamit mu faat ko boole ko ñi nga xamante ne ñooy saalihiin bu keroogee yowmal qiyaam. Suñ borom nag ñëw di xibaar ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ne ñooy ay xeetam, mu leen di nettali solo ba nga xamante ne moo nekk histoire ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Yuusuf, ak naka la borom bi subhaanahu wa taala yëkkatee li nga xamante ne mooy ay mbiram, def ay mbiram yëpp mu gudd Nekk ki nga xamante ne moom la ñuy dimbale. Moo tax képp ku muñ rek ba pare ragal Yàlla, mujjuwaay yëpp ñi nga xamante ne ñoo ragal Yàlla ñoom ñooy mujjee mbir yëpp. Moo tax suñu borom mujj koo dimbale, jox ko nguur, jox ko nguur, jox ko àtte, jox ko xam-xam li nga xamante ne mooy xam-xamu firi gént. Ànd ak ñi nga xamante ne ñoo nekkoon mbokk yooyu yëpp bañoon nañ loolu ci moom, ne dañ koy toroxal wala dañ koy rey, ndax loolu nga xamante ni moom la borom bi subhaanahu wa taala namoon ci moom. Waaye teewul ki nga xamante ne mooy suñu borom matal na yëpp. Kon li yëpp suñu borom subhaanahu wa taala daf ñu koy nettali ne képp koo xamante ni bëgg nga dox ci li nga xamante ne mooy lu baax ci yoonu Yàlla, mënul ñàkk faw nga am ay noon. Waaye li nga xamante ne moom nga bëgg, bu dee Yàlla dong moo tax nga koy def, da nga ciy góorgóorlu rek, ndax lépp loo xamante ne mooy dëgg buy tàmbale mën naa néew lool, waaye am na fu muy toll koo xamante ne mooy gën a kawe, mooy ëpp doole fépp. Waaye nag li nga xamante ne mooy ak neen buy tàmbale mën naa am doole lool, mën naa xumb lool, waaye fa nga xamante ne lay mujj mooy mujj doon loo xamante ne mooy gën a suufe, gën a torox. Borom bi subhaanahu wa taala moom la ñuy jàngal mu ne zalika loolee nag min anbaa'i ghaybi, dafa bokk ci ay solo yoo xamante ne dañoo fàddu, nuuxiihi ñu la koy wax yu ilayka yow sallallahu alayhi wa sallam, wa maa kunta nekk woon ladayhim fa ñoom is ajma'u jamono ba nga xamante ne ñu ngi jëppoo amrahum seeni mbir, wa hum ñoom yamkuruuna boobu ñu ngi def seeni pexe. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala yow mi nga xamante ne yaay jullit mi fekkee woon pexe yi nga xamante ne moom lañ doon pexeel ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Yuusuf. Mu ne wa maa aksara naasi, deet lu ëpp ci nit ñi ak ngoon, min azabillah ci li nga xamante ne mooy ci mbugalu borom bi subhanahu wa taala, aw taatiyahum wala ma dikkal leen saatan ba su penc baxtatan ci mbetteel, wa hum fekk ñoom laa yasuruuna du ñu yëg sax ne ba su penc daal dinay jot. Kon li yëpp borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ak ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla, nekk ci seen weddi Yàlla yi rek bañ a tuub, di def ay bàkkaar rek bañ a tuub dellu si borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ndax ñoom dañoo gëm seen bopp ne buñ ci toogoon ne borom bi subhanahu wa taala bett leen ak li nga xamante ne mooy mbugal, ana kan moo leen mën a génnee ci mbugal boobu noonu? Wala ñu jékki-jékki rek sax li nga xamante ne mooy bésu penc keroog yawmal xiyaam daal di taxaw, amul kenn koo xamante ne mën la leen a muccal ci loolu. Kon nag ñi nga xamante ne dañuy bokkaale Yàlla di def ay bakkaar, nañ xalaat ci loolu, ndax lépp loo xamante ne borom bi subhanahu wa taala def na ko, daf koo def ngir ñi nga xamante ne dañoo am xel ak jinne yi, digal leen, laaj leen, nga xamal leen kat ne lii kat mooy yoon bi nga xamante ni mooy yoon bi la borom bi muy woote bi nga xamante ni bépp koo xamante ne yonent la boo xamante ne borom bi subhanahu wa taala mas na koo yónni, mooy li nga xamante ne moom la daan woote, mooy jaamu leen borom bi, bañ koo bokkaale ak moom, bañ koo bokkaale ak kenn. Mooy woote bi nga xamante ni mooy woote gi yoon bu leer bi, mooy diine bi nga xamante ni mooy diine bu leer, di lay bu leer ngir ñi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla. Moo tax mu ne xul waxal yow sallallahu alayhi wa sallam, hadihi sabili siratin ci lu leer, ana man kat wa man tabaani ak képp koo xamante ne topp na ma, wa subhanallahi kon sell ñeen na borom bi subhanahu wa taala, wa ma arsalna yebal ñu min qablika lu la jiitu yow sallallahu alayhi wa sallam ila rijalan bu dul koo xamante ne góor la woon fil ardi ci kaw suuf, wa yanzuru ngeen xool kayfa kaana ana naka la nekke woon aqibatul lazina mujjuwaay ñi nga xamante ne min qablihim ñoo leen jiitu woon, wala daarul axira li ki kër gi nga xamante ne mooy kër gi mujj bi xayrun moo gën lillazina ñeen ñi nga xamante ne taxaw ragal nañ Yàlla, afala taaxiluuna xanaa dama loon xelu. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy xibaar ne Yàlla musul yebal benn yonent boo xamante ne ab jigéen la, xanaa léegi la xew nii rek, waaye yonent bu jigéen suñ borom subhanahu wa taala nee na musu koo yebal kenn. Léegi ngay gis ay jigéen ñu naan ñoom ay yonent la, Yàlla leen yónni. Ñaar ay góor lañu woon ñoo xamante ne dafa leen yebaloon ci seen nit, ne yéen nit ñi nag na ngeen dox di tukki di xool di xalaat kéemtaan yi nga xamante ne moo nekkoon ci jamono ñooñu noonu ak fa nga xamante ne wala seen mbir yi mujj toll ci nga xamante ne mooy kër ak yowmal xiyaam, mooy kër ga nga xamante ne mooy kër gu gën, te mooy mujj waaye ñi nga xamante ne dañoo ragal, ñi nga xamante ne dañoo ragaloon Yàlla, ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy am ndam li nga xamante ne mooy ndam bu kawe. Bu dee nag bëgg ngeen am xel di xalaat tuuti rek. Kon boo xoolee ba jamono ji ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon woote ci li nga xamante ne muy yoonu diine islam bi, même bu nekkul ci jamono yonente yooyu, ci mag yi nga xamante ne ñooy mag ñu baax ñi fi jaar, boo demee seen kër yi tey ba léegi mu ngi sax li nga xamante ne mooy jàmm ak li nga xamante ne mooy xéewal borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ko fay def. Ñi nga xamante ne nag dañoo weddi woon Yàlla, nekkoon ay ceddo, Bañoon ne duñ gëm Yàlla, seen kër yi tey lépp gent na, dara nekkatu fa, dara amatu fa loo xamante ne jàmm la. Kon loolu dafay wane ne li nga xamante ne mooy dëgg, mooy yoon bi nga xamante ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan woote, muy yoonu diine islam bi. Képp koo xamante ne topp nga ci beneen yoon boo xamante ne bu bokkul ak boobu, topp nga ci yoon boo xamante ne sànku nga. Mu ne xataa iza stayasa, ba xaddi ar rasulu, ñi nga xamante ne ñooy ndaw ya, ndaw yi nga xamante ne ñoom la suñ borom subhanahu wa taala yoon daan yoon ni, wa zannu, ñi daal di njortu ne annahum, naka ñoom xadi ci dëgg-dëgg kuzibu, weddi nañ leen, jaahum, dikkal na leen, nasruna, li nga xamante ne mooy suñu ndimbal, wa nunajji, daañu dimbale, man nasaaw, képp koo xamante ne neex nañu, wala yuraddu ba'suna, duñu delloo li nga xamante ne mooy sunuy mbugal, anil xawmi, budul rek si ñi nga xamante ne mujrimiina, wala yuraddu duñ. Kon yonent yi nga xamante ne ñoom la borom bi subhanahu wa taala daan yónni bu njëkk Sayyiduna Muhammad, loolu yëpp dafa doon jàngal Sayyiduna Muhammad ne ko yonent yi la jiitu woon, yebaloon nañ leen ci ay nit ñu daan leen woo, waaye teewut ni ñooñ dañ daan weddi Yàlla, daan bokkaale Yàlla, daan ko lor ci kàddu ak ci jëf ak ci lu mu mën a def, daan ko génnee ci fi nga xamante ne fa lañ dëkk. Façon loraange bu nekk teg nañ ko ci kaw yonent yi yooyu noonu. Kon yow mi nga xamante ne tamit dama laa jox li nga xamante ne mooy mission, bàyyil xel loolu, lépp loo xamante ne dund nga ko ci li nga xamante ne mooy naqar, na nga xam ne bés dana ñëw, borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ne moo lay dimbale, yaa ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd gëm la. Waaye ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla, bu keregee yowmal qiyaam, borom bi subhanahu wa taala nee na bu leen mbugal, mbugal ga du tegeeku benn yoon seen kaw, dafay gën a taxar naa ci seen kaw rek, lu mu gën a métti rek beneen bu ñëw rek mooy gën a métti waat. Yàlla ne wala la xadda ci dëgg-dëgg kaana nekk na fi xasasihim, ci li nga xamante ne mooy ci seen histoire, ibratun, ak xel, bi maanaam xalaat, li ulul albaab, borom ñi nga xamante ne ñooy borom xel yi. Histoire bi nga xamante ne mooy histoire yonent yi, rawatina bi nga xamante ne bu yonent Yàlla Yusuf, borom bi subhanahu wa taala nee na képp koo xamante ne am nga xel di xalaat rek, histoire la boo xamante ne lu jara xalaat la, lu jara bàyyi li nga xamante ne mooy xel. Mu ne maakaana nekkul hadisan ak waxtaan boo xamante ne yuftara, dañ koy sos rek, déedéet. Mu ne walakin, waaye nag, tasdiqan, ak dëggal la, alladi, ba nga xamante ne bayna yadayhi, moo leen jiitu, moo la bayna yadayhi, moo la jiitu woon, wa tafsilan, ak faramfàcce, kullu shay'in, bépp mbir, wa hudan, ak njub, wa rahmatan, ak yërmande, li xawmi, ñeel nit ñi nga xamante ne yu'minuuna, gëm nañ Yàlla. Kon lii yëpp borom bi subhanahu wa taala daf ñu koy nettali ngir boo bu dee da ngay jaamu ki nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala, nekkul lépp loo xamante ne mën nga koo def rek ba topp ci li nga xamante ne mooy yoonu siraatal mustaqim bi, lépp loo xamante ne laaj na ko ci muñ ak moytu nga fexe koo def. Waaye lépp loo xamante ne tamit pour nga moytu li nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala, lépp loo mën a muñ rek ak loo mën a moytu rek nga gën cee góorgóorlu ngir nga am gën a mën a am tamit courage boo xamante ne di nga ko def. Bu ko defee tamit am na yoo xamante ne boo ko gisee ci yoon bi muy jafe-jafe boo xamante ne dañ la ci bëgg a faqastal wala bëgg la ci découragé loo, bu ko defee histoire yi boo koy déglu dana la gën a mën a may li nga xamante ne mooy courage, nga gën a am doole ba gën a mën a yegg, ba Yàlla dimbale la nga yegg fi nga xamante ne foofu nga bëggoon a yegg. Raad muy li nga xamante ne mooy dënn bi nga xamante ne moom la malaayka yi di dënn. Saar bi moom lañ ko tuddee, dañ ko tuddee rek lenn loo xamante ne dafa nekk benn tur boo xamante ne dafa nekk ci saar bi, ñu jël ko tuddee ko saar bi lëmm. Borom bi subhanahu wa taala mu ne bismillahi, maa ngi tàmbale ci turu borom bi. Bismillahi, maa ngi sukkandiku ci turu borom bi. Arrahmaani, moom mi nga xamante ne mooy borom yërmande bi nga xamante ne daf koo wasaare ci àdduna bi yëpp, yërmande bi nga xamante ne koo jugoo daf koo dajal ci àdduna bi yëpp. Yërmande boobu ki nga xamante ne dafa gëm Yàlla ak ku weddi Yàlla, ñoom ñëpp ci la ñuy am ne li nga xamante ne mooy seeni xéewal di ci dund di ci nooyee. Waaye ci yërmande boobu nit ñeeg njannaaw yeeg rab yeeg yëpp kenn ku si nekk rek ci lay amee li nga xamante ne mooy wërsëgam. Kon yërmande la boo xamante ne bu yaatu la. Newoon naa la yërmande borom bi subhanahu wa taala nee na fukk, nee na 100 la, benn bi rek la wàcce fi nga xamante ne mooy ci àdduna bi. Si la doomu aadama yeeg jinne yeeg njannaaw yeeg rab yeeg ñëpp si la ñuy xéewaloo ci benn yërmande boobu. Yeneen 99 yëpp nee na daf koo denc bu kërëgee yowmal xiyaam pour gaayam yi nga xamante ne ñoom ñooy dugg fi nga xamante ne mooy aljana. Bu ko defee ñoom ñooy jéego juróom-ñeent yooyu ak 99. Rahiim mooy borom bi nga xamante ne mooy yërëm képp ku ko soob bu kërëgee yowmal xiyaam. Alif lam miim.
Mu nekk ay code yoo xamante ne borom bi subhanahu wa taala moo ko tàmbalee li nga xamante ne mooy yenn ci ay saaraam yi, comme ni nga xamante ni noonu ngay amee sa téléphone wala sa appareil boo xamante ne fonk nga ko loolu, nga def ci li nga xamante ne mooy code yoo xamante ne koo ko waxul du ci xam dara. Borom bi subhanahu wa taala moom mooy ki nga xamante ne moo xam li mu namm li nga xamante ne mooy alif lam mim ra. Mu ne tilka yooyee nag mu nekk màgg bi nga xamante ne moom lay màggal li nga xamante ne mooy alquranul karim ak dayo bi nga xamante ne moom la am, moo tax mu koy junju mu mel ni loo xamante ne lu sori la, te loo xamante ne lu jege la, loo xamante ne mu ngi nekk ci say loxo. Mu ne ayaat ay kéemtaan la yoo xamante ne mooy aaye alkitaab yi, li nga xamante ne mooy téere bii di alquran. Mu ne wallazi nga xamante ne mooy li nga xamante ne unzila wàccee na ilayka ci yow sallallahu alayhi wa sallam min rabbika baweeku sa borom alxaqu, te mu nekk li nga xamante ne mooy dëgg. Walakin waaye nag aksara naasi lu ëpp ci nit ñi laa yuminuuna duñ gëm mukk. Kon lii mooy aaya yi nga xamante ne mooy aaya alquranul karim, mooy yi nga xamante ne moo wàcc ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir ñi nga xamante ne ñooy xeetam bi, muy xibaar boo xamante ne borom bi subhanahu wa taala moom la koy xibaar. Mu nekk lu téere goo xamante ne téere bu wér la, téere bu jub la, téere bu dëggu la. Waaye nag mu ne ñëw ànd ak li nga xamante ne noonu lay wér, loolu lay dëggu ak ni mu leere yépp, am na ci ñoo xamante ni moonoo Muusa ko waane ba ñu gëm li nga xamante ni moom la alquran bi di wax, bi maanaa ñuy jëfee li nga xamante ne moom lay digle, di bàyyi lu muy tere, di ko déglu wala di ko jàng, wala dem si yi nga xamante ne mooy si jotaay, wala di bëgg sax fépp fu ñu mën a toll di déglu li nga xamante ne mooy alquran. Mënoo ko fexe ba am ñoo xamante ne loolu mën a nekk li nga xamante ne mooy seen xol, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko kaste li nga xamante ne mooy seen xol ba mënuñoo gis loolu, mënuñu koo dégg. Mu ne allahu Yàlla nag suñu borom subhanahu wa taala ñëw di xibaar mat bi nga xamante ne moom la matal, li nga xamante ne mooy ci kattanam ak ci màggaayam ak ci am kattan moo ko mën a def ci mbir yoo xamante ne def na ko, moo xam ci juróom-ñaari asamaan ak li nga xamante ne mooy juróom-ñaari suufi. Moo tax mu ne allahu Yàlla, mu mel ne dañ koo laaj ne ko Yàlla moomu mooy kan gi nga xamante ne moom ngay woowe doomu aadama yi jëmale leen ci moom. Mu ne allahu Yàlla allazi mooy ki nga xamante ne rafaa moo yëkkati asamawaati juróom-ñaari asamaan bi xayri amadin, te amul benn kenn. Kon borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ne mooy yëkkati asamaan yi nga xamante ne ñooñu tiim nii, te amul denn loo xamante ne ab poto boo xamante ne samp na ko ci suuf ngir mu mën koo jàpp. Amul kenn koo xamante ne mës nga koo gis wala nga mës koo dégg. Ki nga xamante ne moo def loolu ci kattanam ak ci mën-mënam ak ci xam-xamam, kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. Mu ne taraw naha boo xamante ne di nga ko gis, déedéet, kenn musul gis benn kenn boo xamante ne di nga ne lii moo téye asamaan si, amul fenn. Mu ne su ma topp stawaa mu daal di yemoo alal arsi ci arasam ba, wa saxara mu daal di tàggatal, wa saxara mu daal di tàggat asamsa li nga xamante ne mooy jant, wal xamar ak weer, kullun bépp kenn si ñoom yajri mu ngi daw li ajalin ci ak dig musamman boo xamante ne dañ koo tudd. Kon li nga xamante ne mooy jant bi ak weer bi, benn bu si nekk rek mu ngi daw fa nga xamante ne mooy daw waayam ba, ngir benn bu si nekk ñu programme ko ngir bés bi nga xamante ne si la li nga xamante ne moom la dund àdduna ba day yem. Mu ne yu dabbiru dana settantal al amra mbir yëpp, yu fassilu te dana faramfàcce al ayaati ayaat yi, laallakum ngir yéen bi liqaai rabbikum ci daje bi nga xamante ne moom ngeen war a dajeeg seen borom, tuuqinuuna ngeen wóolu ko. Kon borom bi subhanahu wa taala nee na lii moo ko def juróom-ñaari asamaan yoo xamante ni kenn mënu gis benn poto boo xamante ni moom lañ tabax sol ko ngir mu mën a téye li nga xamante ne moom moo ñu tiim. Kon borom bi subhanahu wa taala ci kattanam ci mën-mënam rek la ko téye mu daal di ñuy tiim. Moo tax tamit moom borom bi subhanahu wa taala mu ngi yemoo ak fi nga xamante ne mooy ci arasam ba di gàngu naayam ba. Waaye yemoo si loolu rek, nee na moom moo tax moom moo tàggate ci li nga xamante ne mooy ci asamaan si, muy jant bi ak weer wi, benn bu si nekk rek di jaw ba di daw rek ba dig bi nga xamante ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala digal. Kon nag borom bi subhanahu wa taala mu ne nag kon war nañoo seetantal li nga xamante ne mooy aayay alquran yi, bu dee gëm nañ ne bés dana ñëw borom dina mën nañ tey ki nga xamante ne mooy borom bi subhanahu wa taala. Mu ne waxu ba léegi moom mooy borom bi nga xamante alladi mooy ki nga xamante ne madda moo tàllal al arda suuf si yi nga xamante ne moom la ñuy dox. Borom bi subhanahu wa taala nee na moom mooy ki nga xamante ne moom moo ko tàllal. Wa jaala mu daal di def si kaw suuf soosu, fiihaa boog si kaw suuf soosu rawaasiya ay montagne yoo xamante ne yu dëgër lool, yu am doole, yu kawe lool, wa anhaarun ak li nga xamante ne mooy ay sewnde, bi maanaam ay dex ak ay géej ak ndox yi daw, benn bu si nekk borom bi subhanahu wa taala Nee na moom mooy ki nga xamante ne moo ko def ci kaw suuf. Wa min kulli samaraati, ak bépp meññeenteef boo xamante ne doomu aadama yi dañ ko lekk, wala jinne wala rab yi wala njannaaw yi, lii borom bi subhanahu wa taala nee na moom mooy ki nga xamante ne moom moo ko def ci kaw suuf. Jaala def na tamit fiihaa ci kaw suuf soosu zawjayni, bu ci nekk rek mu nekk peer, moo xam bu dee doomu aadama yi wala jinne yi la, wala ba ci gàncax yi nga xamante ni moom la mooy fruits yi nga xamante ne meññeenteef yi nga xamante ne moom la ñuy dundee, benn bu ci nekk rek peer lay doon, muy góor ak jigéen. Mu ne yuxsi dana muur alayla guddi gi, annahaara li nga xamante ne mooy bëccëg bi. Inna fi zalika naka nekk la ci loolu la ayatin ak kéemtaan li xawmin ñeel nit ñoo xamante ne yatafakkaruuna daañu xalaat ci waaru tuuti. Wa fil ardi nee na nekk na ba léegi ci suuf si qit'un li nga xamante ne mooy ay dogit mutajaawiraati yoo xamante ne ñu mutajaawiraati yoo xamante ne yuy taxaloo lay doon, wa jannaatun ak ay tool min a'naabin ci raisin, wa zar'un ak ay mbéy, ay mbéy yoo xamante ne dañ koy béy, wa naxiilin ak li nga xamante ne mooy tàndarma ak ëpp li nga xamante ne dañ koy lekk. Inna fi zalika naka nekk la ci loolu la ayatin kéemtaan li xawmin yaqiluuna ñeen ñi nga xamante ne dañuy xalaat di xalaat tuuti. Borom bi subhanahu wa taala nee na moom mooy ki nga xamante ne moom moo tàllal suuf si def ko mu doon loo xamante ne lu yaatu lool ci li nga xamante ne mooy ci yaatuwaay. Waaye yemul si loolu rek, mu daal di samp li nga xamante ne mooy ay montagne ci kaw li nga xamante ne mooy ci suuf si ngir gën a mën a dëgëral li nga xamante ne mooy taxawaay suuf si. Waaye mu def tamit ay ndox di daw ci li nga xamante ne mooy ci kaw suuf si, lu mel ni dex yeeg géej yi ak ndox yi nga xamante ne dañuy génn ci montagne yi. Lii tax mu def loolu yow tamit ngir mu nandal ñi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne ñoo ne ci kaw suuf, wala ci meññeenteef wala ci garab yi nga xamante ne ñoo ne ci kaw suuf, yëpp bokk ci li nga xamante ne mooy mbindeefu borom bi subhanahu wa taala. Mu doon ay meññeenteef yoo xamante ne dañoo wuute ci li nga xamante ne mooy ci couleur, wuute ci li nga xamante ne mooy ci cafka ak ci li nga xamante ne mooy ci xet. Lii yëpp li nga xamante ne ñooy fruits yooyu wala meññeenteef yooyu dañoo wuute lii yëpp ci li nga xamante ne te ñu ngi bàyyi ko ñun ñëpp ci li nga xamante ne mooy benn ndox bi. Borom bi subhanahu wa taala nee na moom moo def tamit ci suuf si nii, benn suuf si da nga dem foo xamante ne dafay nekk loo xamante ne lu doon carrière lay doon, nga am foo dem foo xamante ne dafay nekk montagne, nga am foo demit mu nekk li nga xamante ne mooy jaañ, mu am foo dem mu nekk fi nga xamante ne dafa maxe. Waxoon nañ ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow mii de niñ la gisee nii, yow daal kii ñi li nga ñuy niroo koo xamante ne daal dafa dof àndut ak xelam. Law ma taatina bi malaikata in kunta mina saadiqina, lu teewul nag nga andil ñu li nga xamante ne mooy malaayka boo xamante ne dafa lay seedeel, ndax bu dee li nga xamante ne moom ngay wax moom ngay dëgg. Maa nunazzilul malaikata illa bil haqq wa ma kunna idan munzarina. Suñ borom di leen xamal ne malaayka saa buñ ko wàccee si yéen rek, bu yeboo ngeen xam ne keroog keroog rek mooy bésu dëgg ba. Ndax borom bi subhanahu wa taala ku mën a muñ la, ku am li nga xamante ne mooy patience la. Moo tax lépp loo ko mën a def si li nga xamante ne mooy si mooy ko si weddi ko, borom bi subhanahu wa taala nee na dafay jël taamam rek di la muñal. Saa bu mbugal bi ñëwee nag, su boobaa ngay xam ne nag lépp dëgg la. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yasta'jilunaka bil azab, waxaat na ko si fi nga xamante ne mooy suratu Ankabut, ne gaay kat li nga xamante ne moom la ñuy yàkkamti si yonent yi mooy saa su wax ji bëree rek dañ naan bu dee noonu la li nga xamante ne moom ngay wax loolu mooy dëgg, kon andil ñu li nga xamante ne mooy mbugal. Moo tax suñ borom ne waxadd ci dëgg-dëgg xalaat wéy na min qablihim si ñi nga xamante ne ñoo leen jiitu woon, masulaat si ñoo xamante ne ci ay misaal yoo xamante ne ay mbugal yu bëri. Wa inna rabbaka, ni ki nga xamante ne mooy sa borom, la zu maxfiratin linnaasi, ku kuy jéggal ñi nga xamante ne ñooy doomu aadama yi, waaye ala zulmihim wa déedéet la zul maxrifatin, borom xam la linnaasi ñeel nit ñi, ala zulmihim ci li nga xamante ne mooy seen tooñ. Wa inna rabbaka, naka sa borom, la sadidun ku tar la al iqaaba li nga xamante ne mooy mbugal. Kon borom bi subhanahu wa taala képp koo xamante ne doomu aadama nga rek di ko tooñ, moom borom bi subhanahu wa taala moo la gën a xam tooñ ba nga xamante ne moom nga koy tooñ. Moo tax mu yëgal ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko képp koo xamante ne mu ngi ci kaw suuf si tooñ rek, borom bi subhanahu wa taala moo la gën a xam loolu nga xamante ne moom ngay def, ndax moom moo xam li nga xamante ne moo nëbb, moo xam li feeñ, moo xam lépp loo xamante ne nekk na rek. Waaye moom borom bi subhanahu wa taala.